Bàyyil bëre, bàyyil bëre. Lii bu dee li nga indi, bàyyil bëre. Xanaa moo doo rus, doo rus. Yow li waa Parcelle dajaloo yëpp, timing bi bu dee mobilisation boobu da lay stressé, dina tiitloo say ndaw la yi di génn di daan, yow nga ñëw di ruux. Fuck off, fuck off, fuck off, c'est honteux. Général mënoon na la daanee ci neneen, mais pas nii. Erreur bi la ñëpp di xaaree moom nga indi. Bordel de merde, li doon gars yi di xaaree moom nga indi. C'est quoi ça? Njool buy songoo nii. Waaw, fils de tabarnak laa war a jàpp bu bekk sa ndey ba nga tëdd. Dama ko war a téye bekk ndeyam ci buntu néeg bi ba mu tëdd. Mais pour de vrai, sérieusement, lii du waa écurie bi waruñu see wax. Jabar jee ko war a jàpp bekk ndeyam ba mu tëdd.
Mais tapet la de.
Jabar jee ko war a téye mbekk ndeyam ba noppi bi fàtt.
Du mbër de.
Booy daan ma, mais doo ma daanee nii.
Ki tapet la. Gora Sock tapet la.
Yow booy Li Parcelle liggéey yëpp da koo yàq ci benn takkusaan.
Dafa ragal général Malika depuis signature ba. Ñëpp loolu leer na ñëpp, ñëpp loolu koy xaar, ñëpp gis nañ ko. Bak yow loolu, yow bak loolu bopp la. Waa ji moo gis nga général Malika moo mën ku dul Gora Sock.
Dem.
Ñi mën bëri na de.
Dem.
Bak général ñi mu mën bëri na.
Yow ko wax général man.
Ah, kon jeex na.
Non, man problème bi du woon général de. Xam nga problème bi lan la woon? Na la général bu la dee daan, bu mu la daanee, erreur bi nga xam ne ni ñu ngi koy répété, ñun dañuy analyser.
Guddi Ama Baldé yi. Guddi Ama Baldé nekk digg nandam. Doole bu mu am saal fallaay bii, général Malika moo ko ko may. Loolu ñëpp ñëpp dañ daan fekkee ngoon bi fii, contact bi nii ci biir salle bi. Billaay wallaay taalaay, champion la de. Fee la doon naanee dute, dute rek la daan naan, dute dute, daawul sax naan café général Malika.
Dama lay wax ne la général Franc la teg bët, déggoo ma xanaa?
Fan la jëm?
Ki ko waroon a freiné kan la?
Gora Sock bu mër. Non, tu as été très pertinent sa analyse. Pourtant gars yi dañu la dul déglu rek.
Nee naa la cette mobilisation de Parcelle ñëw fekk si Gora Sock ci biir làmb mooy yeewaat tam Gora Sock.
Pression. Pression de plus la en plus.
Waaw.
Général Malika tey waa Pikine ko yóbbu.
C'est fou quand
Tey waa Pikine dañoo fees dell ci stade bi.
C'est fou.
Tey dañ ko supporter parce que doomu Pikine la.
C'est fou.
Dafa waaw la après ñu jël pression bi teg ko ko.
Waaw, I never see that my fucking life, brother. I don't know. I don't know what kind you can have in your fucking mind to go to rest like that.
Ñemewul ah, ñemewul. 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 Pare roi des arènes bi war a bëre ji ne fi naan day baaxu rek di njuug rek. Te bëre yàq suñu làmb ji nii. Yow nga ne loolu doo ci wax yow.
Gora Sock mooy bëre général Malika. Sama yoon newu ci roi des arènes bi. Sama yoon newu ci Franc. Sama yoon nekku ci Gora Sock.
Ah, doo wax waa Parcelle mobilisation bi ñu def tey.
Sama yoon nekku ci.
Lii dafa neexul.
Mais c'est normal. Mais mobilisation bi dafa neex ci xol.
Waa léegi tey waa léegi Waa léegi xaaral, waa léegi xaaral.
Mais bul tourner sama débat, bul tourner sama débat. Ci Gora Sock laa
Waaw, d'accord. Sa débat léegi. Waa léegi yaa ngi ci Gora Sock. Waa léegi yaa ngi ci Gora Sock. Léegi tey beneen gox bu ñu defoon mobilisation bu mel nii tey ñu daan leen.
Sama yoon nekku ci. Dama lay waxaat ne la dama nekk ci Gora Sock général Malika. Néewuma ci ku topp mbër ñëw. Fils de Sadio mën naa wax ci moom ne félicitation. Doole ji.
C'est un très grand.
Mais oui, Très bien, mais yow xam yow la ma sa problème yow.
très grand champion. Xale bu ndaw.
Xam yow la ma sa problème.
Baal ma ñëwaat, xale bu ndaw.
Yow maire Pikine, xaw ma yaay directeur Pikine, doo ñëw ci sama live bi di ma conditionné naan ma c'est-à-dire.
Conditionné wu ma la.
Boo ma yóbbu roi des arènes dama la koy wax de.
Non, ba xam nga lan la. C'est que Bakary mooy Jama, Jama mooy Bakary.
Waaw, waaye Bakary bu mu doonee Jama, Jama doon fii, waaye doo bu fekkee ne xel ma déedéet, parce que yaa ngi may yóbbu ci roi roi des arènes.
Mais fils de Sadio, tu as vu Mais tu as vu